De la République, président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Zazor, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ak ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1960, 80, Abdou Diouf 80, 2000, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax, kooku?
Man El Hadj Baba Ndiaye.
Baba Ndiaye ban?
Waaw, El Hadj Baba Ndiaye nekk fii ci Sangalkam.
Di doy lan looy wootee pré fii, lan la woon?
Waaw, ci palais bi laay wootee ah.
Yaa ngi ci biir palais, mbaar jàmm la?
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Mën naa am njiitu réew mi?
Njiitu réew mi dafa jàpp.
Ah d'accord, ku ma mën a yóbbante ci moom?
Man mii toog.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ne ko ñun daal ñoo nekk fii Sangalkam di ci tool yi.
Waaw.
Di bay li nga xamante ni mooy pomme de terre bi.
Waaw.
Di bay li nga xamante ni mooy soble si. Laaj, kaani, yooyu yëpp daal ñoo koy bay.
Waaw.
Waaye fi mu toll nii daanaka ba wax dëgg Yàlla métti na lool.
Laaj foofu lañ koy bayee?
Fii lan koy bayee ay.
Waa ja continuel.
Waaw, fi mu toll nii réew mi métti na lool nag.
Ah.
Waaye sant naa Yàlla sax ba ma wootee daal di dugg ci biir palais bi.
Ah.
Man yaakaaroon naa du ma mës sama baat du ma sa dugg palais, waaye comme que dugg na rek jot naa, sant naa Yàlla ndax yow xam naa ko baax na te di nga ci jot.
Santaatal na léegi nga génnaat.
Ah, saa loolu moom lu mu doon loolu moom teggi ni wut di.
Li ngay wax danga ko war a wax gaaw ne du yow doo nga fi toog di woote.
Waaw, daal moom président daal bu ñëwee.
Waaw.
Nekk moom rek moo ñu mën a dimbal ndax soble bi depuis boobu ba léegi deqi nanu, wax dëgg Yàlla, teg ko fii, dara doxul, dara jarul.
Ah.
Léegi ma bëggoon ñu dimbali ñu rek, jaayal ñu ko wala mu boole ñu ko jaay wala mu jënd ko jaayaat ko, mën na ca bénéfice de.
Ah, moom président jënd soble si jaayaat ko?
Waaw, mën na ko jënd ndax moom xam nga ne bu jaayee day jar par force, du jaay lu lamb.
Yow mos ngaa dégg fu président di jëndee soble di jaayaat?
Ah si, ndax bu moom bu du jënd, waaye daam yoo xam ne daf leen di yóbbante, ñoom ñooy dem jënd dem jaayaat.
Ah.
Waaw, ku ci mel ni ñoom xaw ma ñan quoi, ñooñu sant quoi kii, ñoom ñëpp ñoom dañuy jënd di jaayaat ndax lépp moo leen yónni. Ñu ñëpp xam nañ nu mu demee ni.
Ah.
Waaw.
Yow daal loolu nga gis na moom mooy saafara seen feebar.
Waaw, mooy saafara suñu feebar, moom rek moo ci mën a jàpp.
Ah.
Waaw.
Loolu nga gis yow?
Waaw, loolu daal laa gis, sëñ bi.
Ah, léegi yow lan ban kàddu ngay tëjee?
Bari kàddu bi mu tëjee mooy sa ñaanal ma rek ngir Yàlla mu jot sama yóbbante.
Ah.
Bu ko defee dinañ la may mbaquus.
Koo may wax baqus?
Yow moomu.
Waaw, léegi yow votre correspondant n'est peut-être pour le moment.
Nañu jot rek.
Ultérieurement. Coupé naa la.
Waaw, nañ ci jot, nañ ci jot, jërëjëf, nañ ci jot.
Coupé naa la.
Waaw.